Soxna si bismillaahi ma jóg man sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah. Man sant lillahi lillahi. Soxna Jaara ñépp ñépp ko gàddul cant ya boole siyaare ka ñaanal Jaaratullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu bàyyi xel, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaara, noo ngi amaan mbégte di nuyoo ko siyaara sahibul fadila, jàmbaari l'islam ji Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sama borom Yàlla guddal fan lool te may ko wér, waaye di siyaara mboolem umma islamique, dellusiwaat àndaat ak yéen ci bés bu màgg, bés bu tedd, bés bu ngëneel, bés bi ñu fàttali ko jàmbaari l'islam ja muy soxna Jaaratullaahi Mame Mariama Bousso. Saa bu at mi dellu see ñu dikkaat fii ci Porokhane ngir barkeelu ci dundam gu barkeel googee. Mbokk yi, tey jii yem ak talaata 7 fan ci weeru Saxbaan 1447 hijriya, waaye dëppoo ak 27 fan ci weeru janvier 2026 miladiya. Ñu dikkaat nag ak yéen ci teen bi nga xam ne fi la soxna si daan rootee am ndox moom daan jëfandikoo. Ba tax na tey jii taalibe yi ñëw di ci barkeelu, ndax teen bi teen mu ngëneel la, waaye teen faj aajo la. Fu jamono toll taalibe yi ñëw di root si ndox mi ngir di ko barkeeloo. Ñu ànd ak seen télévision As-Samadiyya, ànd ak seen télévision Bichri ak seen télévision Guédé ngir fas yéene ñëw teewal leen ci jotaay bi, jël fi ay kàddu yoo xam ne mbokk yi nga xam ne ñooy ñëw di siyaare si dañ ko mën a barkeeloo, ndax albarakatu lil mutabarikin. Jaa ngeen jëf. Ah, jërëjëf soxna si, yow noo tudd?
Waaw, man maa ngi tudd Soxna Aram Li.
Soxna Aram, fan nga bàyyi ko ñëw màggal si?
Daaru Minam, pencam sëñ Muntaxa Basiru.
Ca Touba.
Wallaay, di taalubé sëñ Muntaxa Basiru.
Bi nga ñëwee ba fii, lan ban yëg-yëg nga am ci bërëb bi ñu la fi la soxna si daan liggéeyal borom?
Fii kay moom xanaa moom du soññ ñu bëree bëree bëri. Képp koo xamante ne bii yéen Yàlla suñu borom dogal na nga gis lii mbaa nga xam ko, war ngaa takkunuwaat, laxasaayuwaat te gën a dollee liggéey bi, ndaxte moom kat coono ak liggéey bu rafet rek moo ko may lii mu am. Barke borom Touba. Ñuy ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou, yal na ko suñu borom gën a wéral te yokk ay xéewalam te do ñu ne ci gannaawam mu ne ci suñ kanam.
Looy wax ci jigéen ñi nga xam ne dañoo tëdd seen biir kër yi rek, lépp ñu bëgg ko gàll seen borom kër yi, ba ci jànq ba leen di liggéeyal sax ñoo koy wut? Soxna si li ko may lii daa mel ne dafa tekkoon laxasaayam.
Loolu ñàkk xam la rek ak ñàkk xam nu àddunay doxee, waaye soxna si yar na ñu bëri, gindi na ñu bëri, defar na ñu bëri ci ko xam ne sa xol nangu na. Ku ne war ngaa xam ne soxna si lii mu am caaxaan mayu ko ko, liggéey moo ko ko may ak jaamu Yàlla suñu borom ak tege ci yoon. Yal nañu Yàlla teg ci yoon yu mu ko teg ci barke Cheikh Mountakha moom sëñ Bassirou. Jërëjëf.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi ak jëwriñi dong yi nga xam ne moom la suñu borom dogal, sa borom sëriñ bi teg liggéey bi fii ci ay loxoom, fii ci teen bi nga xam ne ci la nit ñi di ñëw di wut si luñ barkeloo. Sëriñ Bassirou, ginnaaw bu ñu la nuyoo siyaar la, dañ lay bàyyi ak téléspectateurs yi nga dikk ak ñun ci teen bi nga xam ne tey ji taalib yaa ngi ñëw di fi siyaare si.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di ziar bu baax, leen jox seen wàccuwaay, yéen waa télévision bi nga xam ne yéen a ñëw fii ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy bis Soxna Jaara, di bis bu nga xam ne maanaam bis bu bis Sëñ Muntaxa bi mu gën a fonk ci bis yi. Sëñ Bass Porokhane bi mu ko dénk it fonk ko lool, gëm ko lool, léppam muy bis bi. Dénkoon ko Porokhane ci ba muy métti ba léegi léppam di Porokhane, mu am pas-pas bu rëy rëy. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Cheikh Bass Porokhane, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñu tàmbalee nuyoo bi ci moom te yem ci moom. Kon ñu ziare leen bu baax a baax. Bis bi nga xam ne mooy bisu Soxna Jaara nag, maanaam kenn ku nekk lañ ci sàkku yaa ko xam, ak li la tax a jóg yaa ko xam, waaye moom ci boppam li yiw rek ko taxoon a jóg, lu baax rek ko taxoon a jóg, ak defaru rek ko taxoon a jóg. Kon nag ku bëgg a defaru da ngay jéem a jël ci moom ay jikko yoo xam ne moom ngay ñëwalee. Waaw, ay jikko ngay war a jël yoo xam ne moom ngay ñëwaale ngir Soxna Jaara, waaye bul ñëwee ngir sa bëgg wala ngir sa xër. Nit mën naa bëgg ba juum, nit mën naa xër ba juum, waaye nañ ñëwee ngir Maam Jaara. Waaw, loolu mooy lépp solo. Boo ñëwee ngir Maam Jaara nag, loo am ci ngir Maam Jaara dana la doy sëkk Maam Jaara. Waaye boo ñëwee leneen nag nga xër, dana indi jafe-jafe, ndax fii ab lu ñëpp bokk la te lépp ñëpp ñu ne kenn ku ne loo ci mos ne da ngay ba benn yoon nga delsi, boo demee ba benn yoon nga delsi, ndax mu mën a mat. Ndax bu heure bi boo bëggee mat li nga bëgg, da nga sonal sëñ bi, sonal ñu, sonal sa bopp. Ndax ñun ñëpp kenn ku ne da nga sonn te ñëpp ay coono kese lañ jural. Kenn ku nekk nag comme coono la lay jural nag, nañ fexe coono ba yem ci ñun, ndax coono mënta ñàkk. Waaye nag am na ci loo xam ne moom muy ko nar a jànkuwante ñoom it day jafe-jafe, day indi jafe-jafe.
Ndax day mel ne buñ la dégloo léegi-léegi nit ki ñëw topp bëggam ba tax muy
Waaw, ndax yaa ngi gis kii indi na ñeenti bidel, ñeenti bidel 20 litres léegi, te ñeenti bidel bala nga ko sol ba pare dana jël temps. Tey lu ñëpp bokk nga ñëw tax war a taxaw foo war a sol benn 1 litre, nga war a sol ñeenti 20 litres, day jël temps bu bëri te day gën a xatal fii. Léegi nag boo jëlee benn daal da ngay daal dem.
Ba màggal gi jeex. Waaw, bu màggal gi jeexee, boo desee da nga fekk mu xat, doo fi xëccantoo kenn. Da ngay ñëw, da nga ko nga mën a am ci ndox mi na nga ko bëggee. Waaye bu fekkee nag nit ñi ni ñu ko bëggee it, nan ko bëgg a root leen nit ñi, dana am ñoo xam ne day am jafe-jafe.
Dafa mel ne gis nañ créé innovation, muy dañoo beesalaat kii bi. Dafa mel ne dañ ko daan jukki bu njëkk ak loxo, nga gis dafa mel ne loolu am soppeeku.
Waaw, dañ ko daan jukki, waaye boo gisee ñu def ko nii tamit, dafa am ñoo xam ne semi yi ñëwaguñ, dong yi ñëwaguñ, ak ñenn ñenn ñi nga xam ne ñoo ñëw te dañuy xër te mënul leen dara. Xam nga civil ak morom ja lam ko mënoon doo fa daf du bëri. Te it ne fi di jaayante doole da ko du jar. Nga tekk ko ñu yem ci benn yoon, bu ko defee ñu bañ a tis si nopp. Xam nga jàpp télé seen tel portable yi, téye goj bi, doo jukki, doo bàyyi. Te waaw, di filmer, di photo. Xam nga loolu tamit ant ab teen ant liggéey Soxna Jaar. Te ñun li ñu tax a jóg, loolu taxu ñoo jóg, parce que dañoo sant ne dem leen ngeen liggéeyal mbooloo ma askan, du kenn nit la ñuy liggéeyal, parce que ñëpp ñëpp ci bokk yem. Bu doon kenn rek la ñuy liggéeyal, mën nañ ko liggéeyal te wàcc. Waaye nag comme ñëpp la ñuy liggéeyal, dañ ciy bëgg a yemale ñëpp rek, ñu defee ko nu mu gën a yëwén. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Màggal gi Yàlla nañ ko màggal jàmm, ñu tegee ak ay déwén déwén. Sëriñ si baax si nga xam ne ñoo ko ŋànk it, di tàmbale ko sëñ Bass Porokhane, Yàlla na suñu borom àggale ay naalam lu mu sumb, Yàlla na suñu borom àggale ko daraja yi. Ñu ngi koy ñaanal mu wér a wér a wér bu baax a baax, yàgg fi yàgg liggéeyal maam ci daraja yi, barke Seex Xaadim. Ñu ngi koy ñaan bu baax, jërëjëf.
Soxna si bismillaahi ma jóg man sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullah. Man sant lillahi lillah. Soxna Jaara ñépp ñépp ko gàddul sant boole siyaare ka ñaanal Jaaratullah.